Daf ne ma man su ma ubbee alquran, sama bët lim njëkk dajal, la ma cay jàngat mooy lan la ma wax.
Loolu la wax moom.
Yàlla seer na ko lu yéeme. Loolu la nga ci jàngatee mooy kii waxuma la jàng gi mu jàng alquran ba man ko, waaye da koo xam, da ko firi.
Muy lu jafe nag.
Da ko tafsir, muy lu jafe. Nga xam ne yow Baqara ba mim soot ba qaala lam qul lak ba Yaasin ba Naasi, Yàlla dimbali na ci tawfeex, paas boo ubbi rek, boo jàkkaarloo be di nga mën a xam kii lan lay wax. Ba tax yow waxuma la wax gi, waaye yaa nga cay xool lan la cay wax yow, ndax yow jàpp nga loo ca gis yow message la bu war a bàyyi ko fu ñëw ci yow, boo xam ne war nga ci jàngate dara.
Lisaanu xaal.
Lu yéeme la, loo xam ne war nga ci jàngate dara. Bi mu ubbee xool daje daal di gis ala inna lillahi ma fi samawati wal ard qad ya'lamu ma antum alayhi ila axiri aya. Boo demee ci suratu Nuur, ci jeexantal ba aaya ba ci mujj moom la. Yaa ngi dégg, ma dajeeg moom, mu daal ne ko mu daal woon ma xool gis ala inna lillahi ma fi samawati wal ard. Ma ne ko nag lii de xanaa nag moom mooy am nga na jaax. Moom mooy looy ragal, ndax ala inna lillah, xanaa du Yàlla la ñeel maa fi samawati, li nekk ci asamaan, wala ard ak suuf. Tontu la mooy ah kañ, ok, Yàlla rek ko moom. Su ko defee mun la ko loo tiit kon, loo jaaxle, comme gën gëm nga ne yow xat-xat yeeg ñi lay bunu xataatal ak ñi lay siis ak ñi lay fiireeg ñi lay fexeel ak ñëpp, gëm ngeen ne Yàlla moom asamaan ak suuf, kon looy ragal? Ma ne ko lii nga ubbi dajeeg moom de mooy yow am nga na jaax, incha Allah.
Mbokku internet IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu niñ koy defee jamono bu nekk. Ñuy dalalaat fii ngeen xam ko xam ne xam ngeen ko lool, Abdoulaye Yakhine, nekk sëriñ daara waaye membre Pastef aussi. Ñu def jamono yi ci ginnaaw nag jëf joo xam ne wër na àdduna, loo xam ne lu kenn mësul gis, ñu koy jëmale ci homme politique, muy bind kaamilu alxuraan jox ko Ousmane Sonko. Ñu bëgg a waxtaan ak moom ci innovation lañ ko mën a wooyee boobu nga xam ne def nañ ko jëmale ko ci Ousmane Sonko. Dañu koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu dugg ci biir waxtaan bi. Bisimilah, sëñ Ablaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, mbokki àdduna ñi seetaan ñëpp ci IYAT TV, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara. Cheikh Amadou Fadal, ñu ngi rafetlu émission bi baax, di am yaakaar ñu waxtaan ne fi lu jur njëriñ ñeen ñëpp.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye. Dañuy njëkk a ñëw ci yow ci li nga xam ne moom mooy kaamil bi nga xam ne xam naa dinañ du ñàkk ñu laalaale yenn sujet yoo xam ne actualité la. Waaye li nga xam ne moom mooy sujet wu émission bi mooy kaamil bi nga xam ne bindal ngeen ko Ousmane Sonko. Idée bi fan la jógee? Lan moo tax ngeen choisir bindal Ousmane Sonko kaamil?
Waa, alhamdulilah. May fàttali d'abord bala maa ñëw ci laaj tontu boobu noonu. Tontu laaj boobu mooy sëriñ daara yi fii ci Touba. Ma naan sax biti Touba, waaye ci Touba moom seen taxawaay ci wetu président Ousmane Sonko, ci jàppale ko, ci ñaanal ko, yàgg naa fes bu baax a baax a baax. Ñi nga xamante ne si ñoo fi nekkal président Ousmane Sonko, muy sëñ Cheikh Thioro, di jàmbaar lool. Waaw, man sama suñu jàmbaar laa koy tuddee. Ak ñoo am fierté ci moom bu baax a baax a baax. Ci yenn saa yi bu génnee dem ci public bi di rencontre ak ñoom, di wax ak ñoom. Man dama jàpp ne sax war na koy di bari, ndax wax dëgg Yàlla génn bi mu def bëkki dem TFM. De kontaan na lool, sagal na lool, sagal na lool nit daara. Parce que dafa tellement niveau bi yéeg na. Te it tontu na question yoo xam ne ñi ñuy tuddee ay intellectuel, nga xam ne ay francisant lañ. Wax dëgg Yàlla, question yooyu bi ñu leen ko dóoree, dañu doon layam layam yi pour ñu tontu ko directement rek, dañ ci amoon jafe-jafe. Mais dama gis ne dafa tenir débat bi tellement, wax dëgg Yàlla xol sedd na ci moom. Kon taxawaay boobu nga xam ne Serigne Daara yàgg nañu ko taxaw, ñoom mat nañ ci seere bu baax fii ci Touba. Bay xel do àdduna di dox di dox di dox di dox ba amit suñu ay mbokki Serigne Daara yoo xam ne Yàlla dogal na xëy na soobuñu woon ci taxawaayu Serigne Daara yi fii, ndax xëy na am nañ bëgg-bëgg bi, yàgg nañu bëgg président Ousmane Sonko, waaye xëy na information bi egsi woon ci ñoom ngir ñu mën a ñëw fekk si Serigne Daara yi nga xam ne ñoom ñoo am taxawaay ci wetu président Ousmane Sonko, di ko jàppale, di ko ñaanal. Yàlla dogal ñu taxawal lu mel noonu. Bi ñu ko lancé it, ku ñuy wax sëñ Cheikh Ndam Lo moom moo am xalaat bi, sëñ Daara wax ko ku ñuy wax sëñ Cheikhouna Fall. Yàlla dogal sëñ Cheikhouna Fall moo ko lancé. Bi ñu ko lancé nag, sànni ko ci média bi, ci public bi, ma jot ci fa saasa, ma ne ah, lii de moom sëñ bi xel la moo xam ne fu lay juddoo. Waaye nag mënul am sans sëriñ daara yi nga xam ne moom seen engagement ci président Ousmane Sonko xamees na ko te bokkuñ ci, ndax xëy na bu fekkoon ne si sax nga jàpp ne sax ñoom mën na am, est-ce que du ñi ñoo gën a yey, waaye da nga jàpp ne gën a yey amu fa.
Maanaam dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo jëloon pour bind loolu.
Waaw.
Waaye yéen bi ngeen ko yëgee ngeen ne nañ ko yaatal ci yeneen sëriñ daara yi.
Waa, dëgg la, mooy Bi mu wax sànq mooy sëñ Cheikhouna Fall bi mu ko lancé. Moom amu ci xàjj ak seen. Daf ko lancé rek ngir nekkat est-ce que gisul leen ne war nañu mën a bindal président Ousmane Sonko ab kaamil, lañ bëgg a bindal ab kaamil, def ay numéro na képp koo xamante ne si bëgg nga ca barkeelu, bëgg nga caa bokk, bismillah. Gaa ñi woote. Man naka laa jot rek, ma am kontaante, mbégte moo xam ne dama ko woo téléphone fa saasa, expliqué ko ñun suñu taxawaay d'abord ci président Ousmane Sonko, lim ñu jaral ak fan la ñu àgg sax ba créer ab groupe boo xam ne ñu ko tuddee groupe Serigne Daara yi pour.
Moom Cheikhouna Fall nga woo wala?
Ci mi Cheikhouna Fall laa woo.
Ah waaw.
Bi ma ko woowee ni sax mu defal ko, ndax moom lu jiitu sax xamante woon nañu, alhamdulilah, ci groupe Mouhalim Info. Doon fa jokkante ay kii di fa diggante. Ndax fa la nekk di fa def benn émission bu ñuy wax ndax xam nga ne. Man ma nekk fa membre, maanaam bokk ci groupe bi di wax samay ay xalaat, sama ay jàng, sama ay analyse ci yenn thèmes yi. Kon yaa loolu waral na mu dégg sama tur. Moo tax bi ma ko présenté woon ne ko man la Abdoulaye Yakhine, Mouhalim Info, groupe Mouhalim Info, daf ma ah wax nga dëgg. Da di ñëw parce que yaa ngi dégg sama audio.
Waaw waaw.
Ma wax ko ne ko nag gis naa sa li nga lancé, te mooy xalaat boo xam ne Yàlla def na, alhamdulilah, ci yéen la bàyyi ko. Te mooy ñu fexe bindal président Ousmane Sonko ab kaamil. Jàppal ne man moom incha Allah ñoo ngi ci biir. Ndax lu jiitu loolu sax, wax dëgg Yàlla, keroog na ab groupe boo xam ne groupe bi Serigne Daara kese la ngir dooleel président Ousmane Sonko. Bokk ci parti Pastef, di taxawu taxawaay bu am solo. Kon lii moom boo ko lancé, jàpp naa ne moom incha Allah kenn waruñu cee jiitu. Daal cay bokk. Loolu moo ñu ci daal di boole. Muy lu am solo nag, muy lu am solo wax dëgg Yàlla. Kaamil bi diireen tuuti, comme ni nga ko waxee, mbind mi mën nga ne 15 jours la.
15 jours ngeen
15 jours la bind, ndax dañ ko séddale ko, dañ am ñu ko jox. Ko ne barkeelu ci, muy gars yu engagé, ay sëriñ daara yu engagé sax. Waaw, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lool. Waaw, man naw leen torop nag, kontaan ci ñoom lool. Nga xam ne daanaka gisante bi mën nga ne groupe bi lañu daan diggante nii, mais biñu dajaloo day mel ne comme sëñ daara ak morom ji bu ñu gisante tubarkàlla. Waaw, day neex lool.
Dem donga daara.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu dem ndeysaan ba Yàlla dogal bi nga xamante ne Seydina Ousmane Sonko jub si na ci visitam bi fii ci Touba. Moom sëñ Cheikhouna Fall jokk sëñ Cheikh Thioro. Yàlla dogal mu ñu wax ci groupe bi ne jokkoo na sëñ Cheikh Thioro. Comme man yaa alhamdulilah jege naa gaa ñi, jaxasoo na ak ñoom. Bi nga xamante ni loolu am na, bi ñëwee ci suba gi affaire bi xaw a taggatémbe tuuti. Bañ jàppoon ne sax moom moo woo ko, mu ne est-ce que duñ ko bàyyi beneen yoon, parce que daa mel ni maa ngi woo sëñ Cheikh Thioro waaye jotuñu ko ngir mën a dem ci li ñu waxante woon. Ma ne ko ëpp naa def.
Pour joxe ji.
Pour joxe ji kaamil bi, ma ne ko ëpp naa def. Incha Allah rabbi, jàpp naa ne mën naa nekk. Léegi nañu fexe woo sëriñ daara yi nga xam ñoo ko seq ñoom ñëpp. Léegi man dinaa dem ci permanence, maa nga fa, dinaa wax ak kenn koo xam mën a jot sëñ Cheikh, ndax sëñ Cheikh instant yi xam naa naqar naa yoon ndax dafa xat. Parce que ci lim nekk moo tax. Bu ko defee bu soobee Yàlla, gis naa ne dañ gis président. Ci noonu lañ def mu daal jàppale incha Allah.
Waaw, xam naa balaa ñuy ñëw ci anam bi ngeen ko joxee. Ak dañuy des ci bind kaamil bi, parce que tamit bind kaamil procédure la.
Dëgg la, waaw.
Bind ki maas ak ay topp ak yooyu noonu yëpp. Ndax dafa am ñoo xam ne ci biir sëriñ daara yi dafa am ñoo xam ne dañoo fare woon lii, wala ñoom, wala ñenn ñi rek ñoom ñoo ko bind toppal ko seen
Waaw, alhamdulilah. Bi Yàlla dogalee loolu am mooy mbind mi. Ku nekk dañoo bind jox la nga bind maas. Loolu demee. Gannaaw bi nag am na ay sëñ daara yoo xam ne bi ñu ko jotee nee nañu wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon kat bokk ci. Daal ne ndax bindu kaamil yaatu na yaatu goo xam ne, ndax ñoom ñëpp ndeysaan bëgg bëgg président Ousmane Sonko rek mooy feeñ foofu. Mooy dañuy wax naan bu ñu sañoon bokk ci ndax bind kaamil yaatu na yaatu goo xam ne ñi ci mënoon bokk war na gën a mën a bari.
Ñuy fàttali pour ñu xamul, maanaam dongab daara ak sëriñ daara dafa bokk ci li gën a rëy ci ñoom. Mooy bindub kaamil Joxe.
jox ko, joxe, waaw. Ak am solo.
Bind ko ci sa loxo joxe, lu rëy la ci ñoom.
Lu rëy la. Boo xoolee jamonoy Serigne Saliou, ku mës a bind kaamil indi ko, da ngay neex ci yow lool. Waaw, ma commencé ko sax ci ku ñuy wax Haruna Rachid. Haruna Rachid ci góor Yàlla la bokkoon, mas a nekk amirul muminin. Waaye boo xoolee moom daa bokk ci ñi liggéeyal xam-xam ci dayo bu rëy. Mais ci système bind la ko jaaree woon. Bi mu ñëwee moom nekk jiite jullit ñi, daf ne njëkk wax mooy képp koo xamante ne si nekk borom xam-xam bu ma jege.
Bu ma jege.
Waaw, d'abord. Léegi nag, léegi pour nga jege kon faaw nga dem jàng ñi ngir nga mën koo jege. Da ngay bëgg bokk ci ñi ko jege. Lu doy waar. Benn bi mu ne ku bind ab téere ñëw indil ma ko, dinaa ko peese ak wurus jox la ko. Gaa yi laxas fëq. Li ñu jubloo mooy dekkalaat xam-xam. Kon mbind lu am solo la. Nit ñi fëx dem jàngi, ku nekk bëgg jàng ba géeju dem bind. Boo ñëwee bind mu peese ko ak wurus jox la. Yow nga tekki fa saasa moom. Dootoo soxla leen dara. Dootoo ñee kenn koo xamante ne si mas naa liggéey wala doon la jiite ci dara. Léegi nag boo xoolee loolu dafa topp diine ji mooy bind. Ndax maa kutiba qarra wa maa xufida farra, comme ni ko Araay waxee, boo nit ki lu mu bind fay sax.
Alxuraan bokk na ci li Bind moo gën a dëgër.
Bind moo gën a dëgër wax.
Bokk na ci li ko fi bàyyi day mbind la. Yaa ngi dégg, bind yi nga xam bind nañ ko ci ay yax, bind ko ci ay der, moo rogalaan ba tey jii mu agsi fi ñu bind ko ci ay fooy. Kon bind dafa bokk ci li nga xam dafay saxal téere bi. Boo xoolee mokkal gi sax fii ci Tuubaa, li tax ñu foog mu dëgër mooy ñoom seen mokkal dañ ci boole bind. Da ngay mokkal pare bind. Loolu daa bokk ci liy saxal alxuraan. Boo xoolee jamono Sëriñ Saalihu caa du ñëw sànq, ku mës a bind kaamil it da ngay gis ne da nga ci gis sa bopp bu baax. Ndax it dafa am lu la ci fekk ko mu bari mun na ci jox. Ba pare jël kaamil yóbbu ko daal kaamil, fonkoon kaamil lool. Loolu rogalaan bàyyi ko ci Seexul Xadim, ndax ci moom lañ ko royee ba agsi fii tey. Bu ñu demee ba gis ne loolu war na mën a am, ndeysaan, da ngay gis ne bind dafa yaatu. Kii mën na bind, kii mën na maas, ñi mën nañ topp. Waaye ñun niñ defee donc suñu daara boobu ma la wax sànq, loolu la wax mu ne war nañ ko yaatal, ndaxte wax dëgg Yàlla suñ ko yaataloon, ñi mën nañoo bind, ñu jox ñee maas, ñee topp. Su boobaa day nekk lu yaatu loolu. Ma ne ko nag xëy na incha Allah beneen yoon bu doon amaat, bu soobee Yàlla, sa xalaat bi nga wax ni xalaat bu rëy la. Waaye gis naa ne daal bi muy am, wax dëgg Yàlla, suñ Cheikh na bi mu jokkoom dana ma bu ma sañoon daal ku koy def it dañ koy bàyyi mu def ko ak sagoom ak engagement moom. Waaye bu ko kenn maam di ko jéem a demandé, di ko saraxo na déedéet, dañu bàyyi ñoo xamante ne si ñoo ko def ngir seen yëg-yëgu bopp, ngir seen engagement bu bopp. Muy lu am solo nag, système bu am solo la. Boo xoolee ñu ko def ñëpp, seen engagement bu bopp ak seen cofeel ak seen yëg-yëgu bopp lañ ko defee.
Du luñ sàkko ci kenn.
Déedéet.
Ñoo ñëw ak volontairement.
Dañuy wax rek yow Bëgg nga yow ñëwal sa bopp, kenn du la yalwaan, kenn du la san ay bokk ci, déedéet. Sa engagement bu bopp moo la ci boole. Bi Yàlla dogalee ñu jox la jukki yi, ñetti bi, yow yaay bind, yaay maas, après nga delloo. Wax dëgg Yàlla, sëñ Cheikhouna muy jàmbaar, wax dëgg Yàlla, ma koy saluer bu baax ci lancé boobu mu ko def. Ndax it lu mel ne ci daa yi, kayit yi, li mu war a àndal yëpp, daanaka mu jëloon engagement comme ni nga xam ne la patriote di jëlee seen engagement bu bopp di defal président.
Moo ko doon financé.
Noonu la jëlee engagement boppam, financé lépp, jox gars yi. Di pare ba pare delloo ko jukki yi. Moom comme moom moo ko lancé, kon xalaat bi nga bàyyi ko sëñ Cheikh Ndam Lo, moom mu ñëw ci moom, mu taxaw ci moom taxawaay bu am solo.
Waaw waaw.
Waaw, alhamdulilah, wutuñu ci bu baax a baax a baax. Moom bi ñu ngeen war ko topp, dañoo waxoon ne ndax dañoo keroog ab groupe boo xam ci la ñuy déggante ñun sëñ daara yi nga xam ñoo ko seqoon.
Waaw waaw.
Yàlla dogal ñu ne topp bi léegi dañuy jàpp benn bis boo xam ne dañuy ñëw ñu topp ko. Topp lépp lépp. Incha Allah ba mu jar lu ci jar folli ñu folli bindaat. Bi nga xamante ne si loolu am na xat-xat bi xaw a am, Yàlla dogal mu am ay sëriñ daara yoo xam ne it xam naa ne laal nañ ci. Ndax liñ ci laale mooy tamit topp nañ. Mu jël ko yóbbu ko ci ñoom ñoo xam ne doyloo nañu, ndax ñun suñu daara yi dañoo doonte suñu biir ba nga xamante ne si ñaare li ma bind man, soo keneen seedalee, soo keneen wéralee rek, jàppal ne mi ngi mel ne keneen wéral na ko. Ndax kooku day nangu njàngum kële. Kon day alhamdulilah day daal doy. Moo tax biñu nee topp nañ ko, alhamdulilah, muy loo xamante ne si lu ñu sant la. Muy kaamil boo xam ne boo ko giiree ba ubbi ko, da ngay gis ñi ko seqoon ay kàngam nañ ci war a bind. Ndax mbind ma wow na, set na wicc, macha Allah.
Ñu ñëw ci procédure jox bi ngeen ko jox Ousmane Sonko. Yaa ngi doon wax li ngeen ci jot a yoon wi ngeen ci jot a jaar ba egg ci. Mais tamit bi ngeen ko joxee Ousmane Sonko, moom ndaka la ko gisee?
Waaw, alhamdulilah. Gannaaw bi nga xamante ne si woo naa sëñ Mamor, mu woo sëñ Mamor Ñang, macha Allah, jàmbare parce que fi la bokk. Fi ci Touba. Moom mu woo sëñ Cheikh, ne ko sëñ daara yi seen kaamil bi ñu waroon jox président Ousmane Sonko, ban heure lañ koy jox? Sëñ Cheikh ne ko neel suñ dajee rek incha Allah ñu ñëw. Bu ñu dajaloo rek président Mansour dana toog ñoom. Jàpp na ko lool nag, alhamdulilah. Bi nga xamante ne si wax naa ko sëñ Cheikh na ne ko nag léegi yaakaar jëru mu yàkkee ko, incha Allah nañ am yaakaar ci tey. Ndax demoon nañ ba jàpp ne warut mën a àgg tey, parce que booba nii heure bi demee woon. Te fekk dara kiiwul.
Surtout.
Mu woo ñu woo gars yi, mu envoyé audio ci groupe bi. Ma ne ko ne léegi nañu tasaare numéro yi, damay jox ay numéro, nga jël ay numéro, ñu woote mu gaaw. Ku ñu woo rek jox la rendez-vous janat. Ne leen incha Allah rabbi, président Ousmane Sonko nee na bu ñu dajee fas na yéene ñu
Nga xam ne délégation Serigne Daara yi ñëw daje foofu.
Mangoog ñu daje foofu. Fi ñu joxe rendez-vous janat, bi ñu dajee dem ba ci bunt bi, xaw na am jafe-jafe, ndaxte booba sëñ Cheikh mi ngi ci kaw. Président mi ngi ci kaw. Ay garde lañ fekk ci bunt bi. Yàlla dogal nag man gis ne woon nañ ci jumaa ji. Parce que it man teel na maa julli si lool ci jumaa ji. Fi nga xamante ni fi surafa yi di jullee, daanaka foofu lañ jullee. Ma gisante foofu garde yi, xamante ko ñoom ak ñenn ci ay responsable yi nga xamante ni bi jullee par dugg si nañ foofu noonu. Ñu jot fa ay sante ay kàddu, macha Allah. Bi ñëwee foofu nag ñu xamante, ñu xaw a xamante ko, man leen dañu ñëw fii war a gisante ak président, parce que daf ñu sëñ Cheikh Thioro daf ñoo xamal ne ñun ñu war a indi kaamil bi, incha Allah, comme daje nañu, nañ ñëw àggal suñu yéene. Gars yi na nag quatre lañ, quatre personnes mooy dugg. Wax ji ne ko man leen quatre personnes mooy dugg. Ñun par faawu 20 yi rek mooy dugg. Parce que lii day loo xam ne musul am. C'est inédit, musul am ci histoire politique bu Sénégal. Maanaam ci politique sax nag. Mooy nga gis ab leader politique boo xam ne xool nañ ci moom yenn critères yi ba waral ñi engagé wu di ay sëriñi daara, jàng alxuraan moo ko di jàngale, bind ab kaamil li ko yóbbu, loolu musul am.
Kon nag dañu ñëw ba fii tey ñaa ñu ñëwee dugg. Wax dëgg Yàlla, man leen nag fexe leen ba sëñ Cheikh Thioro yëg ko. Bi ko sëñ Cheikh yëgee, alhamdulilah, jàppandal ko bu baax a baax a baax a baax. Gaa yëpp daal di dugg. Ñu dugg gisante président Ousmane Sonko. Bi ñuy dugg, fekk na ñëpp wàcc pare. Boo xoolee sax journaliste yi sax fekk nañu parce que ñu wàcc.
Waaw waaw.
Photographe ya fa desoon ak lenn ci téléphone yi, image yi ngeen gis, gars yi ñoo ko jël.
Effectivement.
Bi nga xamante ne si dem nañ, fekk nañ ko boobu mu yor, mu jël cartable am bay waaj a wàcc. Waaye naka la ko sëñ Cheikh wax ak dugg wax ak moom, mu jox garde bi cartable bi, daal bismillah. Ànd ceeg nag nay, maanaam féex, ubbiku, kontaan, fireeku ci bëggam nga alquran, ndeysaan, macha Allah. Président Ousmane Sonko, maanaam yow boo dee ab sëriñ daara, te wax na ko ci kàddoom. Nee na man su ma gisee sëriñ daara, d'abord bu njëkk da ne xam naa nag de xanaa jotaay bi du xaw a yàgg, ndax comme mbir maa nga fële te affaire yi xaw naa kii. Ñu ne ko amul benn solo, ñun li amul solo moo ñu gis rek jox la ko. Waaye nga jotaay bu ñu ko daggatoo ñun, day mujj sëñ boobu sax mën a jël temps ba timis. Yàlla seer na ko ndax yaatam ubbeekoom.
Waaw, maa ngi lay dégg ci keroog bi yëf yi jàllee, yaa ngi wax ne Ousmane Sonko bi mu ubbee kaamil bi.
Falaa jëm si, falaa jëm si. Bi mu ñëwee nuyoo ba egsi ba toog, ñu jox ko camp bi, ñu expliqué ko procédure camp bi, initiative yi, ma présenté ko sëñ Cheikhouna, taxawaay bi nga xam ne am na ko ci, alhamdulilah. Mu ubbi kaamil bi, daf ne ma man su ma ubbee alquran, sama bët lim njëkk dajal, la ma cay jàngat mooy lan la ma wax.
Loolu la wax moom.
Yàlla seer na ko lu yéeme. Loolu la nga ci jàngate mooy kii waxuma la jàng gi mu jàng alquran ba man ko, waaye da koo xam, da ko firi.
Muy lu jafe nag.
Da ko tafsir, muy lu jafe. Nga xam ne yow Baqara ba mim soot ba qaala lam qul lak ba Yaasin ba Naasi, Yàlla dimbali na ci tawféex, paas boo ubbi rek, boo jàkkaarloo be di nga mën a xam kii lan lay wax. Ba tax yow waxuma la wax gi, waaye yaa nga cay xool lan la cay wax yow. Ndax yow jàpp nga loo cay gis yow, message la bu war a bàyyi ko fu ñëw ci yow, boo xam ne war nga ci jàngate dara.
Lisaanu xaal.
Lu yéeme la, loo xam ne war nga ci jàngate dara. Bi mu ubbee xool daje daal di gis ala inna lillahi ma fi samawati wal ard qad ya'lamu ma antum alayhi ila axiri aya. Boo demee ci suratu Nuur, ci jeexantal ba aaya ba ci mujj moom la. Yaa ngi dégg? Ma dajeeg moom, mu daal ne ko, mu daal di woon ma xool gis ala inna lillahi ma fi samawati wal ard. Ma ne ko nag lii de xanaa nag moom mooy am nga na jaax.
Lu leer.
Moom mooy looy ragal. Ndax ala inna lillah, xanaa du Yàlla la ñeel, maa fi samawati, li nekk ci asamaan, wal ard ak suuf. Tontu la mooy ah kañ. Ok, Yàlla rek ko moom. Su ko defee mun la kon loo tiit, kon loo jaaxle, comme gën gëm nga ne yow xat-xat yeeg ñi lay bunu xataataal ak ñi lay siis ak ñi lay fiireeg ñi lay fexeel ak ñëpp, gëm ngeen ne Yàlla moom moo asamaan ak suuf. Kon looy ragal? Ma ne ko lii nga ubbi dajeeg moom de mooy yow am nga na jaax, insha Allah. Mu daal di muñ, waaye mu wane ne moom dafa bëgg sëriñu daara ba nga xam ne bu gisee ku jàng alxuraan di ko jàngale, dafay am mbégte ak cofeel gu rëy jëme ci ñoom. Daal ne bu ma sañoon heure bii mi ngi ma fekk ma yor sama daara di jàngale. Ni la ko wax, te boo xoolee même message bu mel ni jàll woon na ko Poroxaan bi mu fa demee. Daal ne man bi ko sëñ daara waxee ñu photo, mu ne na ma photo ak yéen ndax ngeen ma yàlla ma bës.
Ngeen ma yàlla ma
Ndax mooy ma yàlla ma bës, ndax moom jàpp na ne sëriñ daara moom mooy lépp moom. Daal di dagg xadis bi ci làmmiñam mu sell bi moom Seydina Ousmane Sonko, daal ne xayrukum man taallama alqurana wa allama. Ni la ko waxee. Waaw, suñu xol yi sedd guy, ndax ñun sëriñ daara yi, dama gëm ne ñun mosuñu am président lu jiitu président Ousmane Sonko bi ñu yaakaar ci moom. Déedéet, ñun mosuñu gis suñu bopp ci président yi daan jaar, parce que président yi daan jaar, ñun amuñ ci ñoom reconnaissance, bàyyiwuñu xel ci jàpp ne ñii kat ci société lañ bokk, dañoo am suwaa jàngale diine, jàngale alquran mi nga xam ne te ne si mooy ngën gi téere. Tey doomi jullit ñu ku nekk am nga droit suwaa jàng français wala jàng alquran. Ñi nga xam ne ñoo féetewoo di jàngale alquran, gars yi dañ ñu boddi woon, di jëntiwuñu. Ñun ñooy fexeel suñu bopp, lu ñuy def ñoo ko taqalal suñu bopp, ñoo leen suñu bopp suñu daara. Da ngay bëgg ay kayit muy jafe, da ngay bëgg lijjanti lépp dëgër, kenn du lijjanti dara, parce que yow considéré wuñu ci dara. Mais mi ngi door a am ñu gis candidat boo xam ne incha Allahu rabbi dana nekk président du Sénégal 2024.
Incha Allah.
Mu mel nii ci alquran, mel nii ci waa kër alquran, am yéene bu rëy bii ci ñoom. Ba pare man alquran, Ousmane Sonko buy jàng alquran da ngay dégg yow, da ngay yëg sa bopp yow en tant que sëriñ daara, ni ngay defee taamulaat di jéem muraaat ak baxtul ahkaam, noonu ngay gisee moom tamit muy def ay taamulaat di jéem muraat ak ahkaamul qiraa bi, di bàyyi xel maxaarij ak ay idgham, ay gunna ci ab politicien, noonu la koy jàngee. Sëñ bi muy loo xam ne dafa sedd xol. Ba pare nga gis ko muy daliloo alquran lu baree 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 bari. Beneen bi mooy koo xam ne daaraam këram alquran la, daara la ci kaw.
Muy référence yooyu ci alquran.
Muy référence. Muy référence ci alquran di ko daliloo. Ba pare këram ci kaw daara la fa def. Moom mu jàng alquran jàngin wu set.
Day dégg? Doom yi jàng alxuraan di taxawee naafile ay weeru koor. Non, ñun mësuñu am benn politicien boo xam dafa am lu mel nii ak relation ak daara. Moo tax ñun dañoo gis ne ñun ci président Ousmane Sonko, incha Allah, la sëriñ daara yéegi ne ñoom am nañu président ñoom. Waaw, boo xam ne gëm nañu ne bis bu nekkee président, daara xar kanam dana changé bu baax a baax a baax. Bët bi ñu ko doon xool dana changé bu baax a baax a baax, incha Allah, ngir avancement yoo xam ne war na am ak ay yokkute yu war a am yu bari ci kanam.
Waaw, dañuy jàllaale foofu, dugg ci li nga xam ne mooy wax ji fi am jamono yi. Dañuy njëkkee sax comme ci wàllu daara lañ nekk ak xam-xam. Dañuy njëkkee ci li nga xam ne mooy waxi Ngagne Demba Touré ji. Wax ne bokk na ci seeni texte, jële nit ñi ci jaamu seen morom nit, ñu jaamu ji, donte vidéo buñ tàgg la.
Dëgg la, waaw.
Waxut waaw.
Bismillah, man xam naa li nga bëgg a wax, xam naa li nga bëgg a wax. Dégg nga, dafa am lu ñu tuddee siixatul kalaam. Loolu maaruuf indal jamia. Wala ñi nga xam ne ay bulaga lañ wala al mutakallimuna aw ñi nga xamante ne si jekku nañu luga arabiya wala xam nañ leen ci baadul mustalahaat yi nga xam ne dañu koy jëfandikoo ci waxin.
Nga xam dañoo def Communication.
ci waxin. Waaw, siixatul kalaam mooy waxin. Dafay wax ne day expliquer ci programme la mooy massification ci mbir. Mu ne nit ki li muy massifier war na ko xam. D'abord mooy li ñu tuddee daawa. Loolu lu olof nangu la. Mooy li sama mbokk yi di wax daawa. Loolu la wax, maanaam dafa jël baat arab. Mi ngi mel ne ma ne nit ki li muy massifier war na ko xam, li anglais yi di wax naan nangam talk wala ma naan
Comme ni ñuy référence ci tubaab rek.
Personne, waaw, ma ngoog.
Dugal Tubaab moom.
jeex na. Jeex na, comme ni nga wax ci Moom jël ko ci arab.
arab.
Daal di comme ni sama mbokk yi di wax daawa. Baatu sama mbokk yooyu laa bëgg ñu wax taxaw ci, ndaxte gis naa benn borom xam-xam boo xam ne wax dëgg Yàlla jàngat bam ci jàngat man suufe na ci man lool lool sax nag par rapport ak man fi ma ko tegoon ak ni ma ko jàppe woon. De bi mu ci wane xaatam ba pare, man dama rus parce que dafa suufe par rapport ak bu fekkee koo xam ne xelam Yàlla dogal na mu nekk xel mu nàcc, xel mu ñaw, ba pare xam waxin, wala boog moom moo ko tey, waaye dafa bëgg ndax jaxasal ay nit moo tax mu ñëw déggee ko déggin wa ko neex. Ndax loolu déggin wa. Ndax bu nekkee dana comme li sama mbokk yi di wax daawa. Daawa mooy da ngay woote yow li nga nekk benn kuréel la boo xam ne da nga ci bëgg a woo nit. Mu ne yow pour nga woo ci nit faaw nga xam kuréel boobu yan sart moo ko tënk ak ñoom lan mooy seen yéene. Loolu da la wax.
Seen programme.
Len la mu daal ne boo xoolee ñun parce que bu ma ko mënee wax loolu ci waxinam la moom Sëñ Demba Ngagne Demba moo ko tënkee noonu. Daal ne bu ma la mënee wax daal mooy ñu bàyyi nit ñi, ñu fexe ba ñu bàyyi jaamu seen moroomu nit di jaamu Yàlla buur bi. Loolu lu neex a dégg la. Daal ne mooy ñu sàmm alalu réew mi, sécurité bi ba tudd ci wàllu militaire, maanaam garantie stable, parce que boo xoolee loolu moo nekk ci biir texte boobu muy wax. Texte boobu muy wax, boo fa demee doo fa fekk bàyyi leen jaamu Yàlla nit ñi, jaamu nit ñi di jaamu Yàlla, loolu nekku ca. Waaw, kon nga xam ne kon moom waxinam la moo ko tëggee, moom gis-gis bu mu am la, jàpp ne daal administration yi bu ñu leen falee, au lieu que ñu tënku ci texte yi, mais dañuy jaamu sax ki leen fal, ba jàpp ne lu mu leen sant rek loolu lañ war a def. Warul demee noonu. Ministres yi tellement gëmewuñ seen poste yi ba sax Yàlla lañ jàppee ki leen fal, ngir di jàpp ne leen a jomb. Léegi nag yooyu mu gis, mu xam ne nit ñi léegi bu ñu leen falee ci poste yi dañuy bàyyi sax li règlement bi wax, li nga xam moom la texte yi wax, mais di xool bëgg-bëggu nit boobu noonu. Loolu la tuddee saaru jaamu. Léegi nañu def Sénégal boo xam ne ku ñu falate ëllëg ci texte yi ngay tënku, mais kenn doo bàyyi kenn kenn ba mu jaral la bàyyi fi texte yi def li bëgg-bëggu nit. Te ñu xam ne kenn rek la, kenn rek a jar a dagal mooy yow poste bii Yàlla moo la ko jox la ko. Kon jaamul Yàlla mi la ko jox. Moo gën nga jàpp ne kii la ko jox poste bi moom nga war a jaamu. Loolu mooy déggin bi mu tënkee ko noonu nag. Léegi bu ma gisee nag loolu am ba pare, gis benn borom xam-xam boo xam ne ñu ko tuddee borom xam-xam ba pare mu ci am jàngat bu suufee naan dana dane suñ mbokk yi nangam tax te ma ñëw foofu baatu mbokk yi. Mbokk yi ñun ñoo koy wax, ñun waa tasawuf. Ñun ñoo tuddee na leen mbokk yi. Koo dégg mu ne mbokk yi rek, xamal ne tasawuf la bokk.
Effectivement.
Pour mu leer, ñoom dañoo jàpp ne ku ne mbokk yi, yow ci ñoom nga bokk. Déedéet, au contraire, ku ne mbokk yi ci tasawuf nga bokk. Ñun tasawuf, ñun ñoo tuddee ñële mbokk yi. Su ñu gisee benn wahabiya, ñun mbokk lañ koy wax.
Effectivement.
Xam la ñu koy mbokk, comme ñoom dañuy takfiir, comme dañuy wax naa dañuy wax nangam, léegi ñun leen yéen seen suñu mbokk jullit ngeen. Ah, àdduna mu solo. Dañu leen jàpp suñu mbokki jullit. Moo tax bu ñu gisee mbokk lañu leen tuddee ñun. Kon kay moom bu ne mbokk yi, suñ mbokk yi, mooy comme dama jàpp kon mu ngeen dem ab tasawuf amul tasawuf la. Ndax bu nekkul mu tasawuf du jëfandikoo baat boobu.
Déedéet.
Kon dañoo xam ne baatu daawa baatu arab rek la. Arab la, mooy massifier, woote nit ki ci li nga nekk pour mu ñëw ci. Mu ne pour nga woo nit ki nag ci li nga nekk mu ñëw ci, faaw nga xam la ngay woote lan la.
Te loolu nag dañ ne dafa war nit ki lépp lu muy wax mu xam ko. Waaye nag waru ko lépp lu mu xam mu wax ko. Yajibu an taarifa kulla ma taqul, wala yajibu an taqula kulla ma taarif. C'est forcé moom li nga war a wax da nga ko war a xam. Mais c'est pas forcé li nga xam yëpp nga wax ko.
Effectivement.
Jeex na.
Waaw, ñu ñëw ci kon ci waxi Xaadim Bousso ji. Ndaka nga ko déggee moom?
Waaw, loolu ay genre diabolisation la. Et puis man wax dëgg Yàlla, Xaadim, wax dëgg Yàlla, am naa ci moom mbetteel bu baax. Gis naa ne it waaw, bu am naa ci moom mbetteel bu baax a baax. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla, ku ñu tuddee borom xam-xam daal, yu suufe yooyu ak yi nga xam dafay làmboo ay création, li ñu tuddee ay sos wala ay créer di waxal nit loo xam ne amut, da nga ko war a dépassé. Rawatina ñu lay tafal baatu imaam. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dafa am daraja boo xam ne falal niveau bu àgg mooy imaam yi, al imaama. Loolu dafa fort ci lislaam. Rawatina ko jox borom xam-xam. Dafa am yu suufe yoo xam ne ak yu xeeb yoo xam ne saaru iñaan, saaru am koy faral, saa loo xam ne da ngaa bëgg lu neex nit, tax ngay créer loo xam ne dara amu ci. Loolu war nañ ko dépassé.
Dëgg-dëgg.
Te loolu moo am ci jàngat bi nga xam ne def na ko ci visite président Ousmane Sonko. Ndax président Ousmane Sonko, ku ne xam na ne ñun ñi gis image sànq, maa ngi gis benn waaye, xaw ma Mesere la, xaw ma. Mesere, waaw. Maa ngi koy gis ci TFM muy wax ne président Ousmane Sonko nuyul Cheikh Bass. Gars yi lëkkale ko def ko vaar, wane image bi nga xamante ne si moom ak Cheikh Bass Abdou Khadre, waxuma la nuyoo, waaye seen bëñ ñi ngi feeñ, waxtaan ba seen bëñ di feeñ. Comprendre nga? Joxante loxo, waxtaan ba seen bëñ di feeñ. Loolu lu yéeme la.
Effectivement.
Kon nga xam ne texte boobu ba article ki génn ci waa Seneweb génn ci di ci wax ne ñoom li ñu gis daal mooy relation diggante bu ratax boo xam ne moom la ñu remarqué ci diggante président Ousmane Sonko ak Cheikh Bass Abdou Khadre.
Mamor Mbacke mi wax ne.
Ba pare ñu dem taxaw fe di créer. Te président Ousmane Sonko, boo xoolee, moom mooy ki gën a respecté kilifa. Xam nga tax mu gën a respecté kilifa politiciens yi? Parce que dafa xam darajee kilifa, ndax dafa nekk borom xam-xamu diine. Président Ousmane Sonko du rek kilifa aada, mais dafa nekk kilifa diine d'abord ba pare. Ndax politique daf ko dab. Lii nii du loo xam ne mooy dundam, daf ko dab. Nit ki li nga xam ne moo nekk ci moom, moo bokk ci moom, mooy li nga xam ne daf ko màggaale. Jikko bi mu yor, loolu mooy nit ki. Moom jikko mooy diine, jikko mooy njub. Jikko président Ousmane Sonko mooy sellal, jikko mooy pratique diine. Léegi lii dafa dem ba dab ko, mooy politique. Kon nit ki nag li ko dab mënoo ko jël mu teg ci kawam la nga xam ne moom mooy jikko, moom moo la màggaale, mënut a nekk. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon nag loolu moom moo tax moo gën a fonk kilifa diine. Parce que nitu diine da ngay fonk ki nga xam ne moom moo ŋànk diine ji. Te ku ne xam ne fii ci Sénégal suñu kilifa yi ñoo ŋànk diine ji. Moo tax président Ousmane Sonko moo leen gën a fonk, moo leen gën a jox cër. Bi mu ñëwee jumaa Tuubaa, xam na réalité bu baax. Li mu njëkk a def mooy wax gars yi nañu sim seen ay dàll. May na la quatre personnes nga dugg, ngeen leen quatre sax bëri na, nañu deux rek ñëw. Deux yi ñëw. Ba nga paree mu ànd ak yar, teggin ak dal. Bàyyi Seex Mouhamadul Mountakha mu def ay ziaram gannaaw bi mu julee ba ñaanal ko ba waxtaan. Nga xam ne boo déggee ay kàddu moom ak Sëñ Mouhamadul Mountakha, da nga gis ne Sëñ Mountakha sax da mel jox na ko rendez-vous.
Waaw.
Ci biir waxi ni nga gis ne day mel ne jox na ko rendez-vous sax ngir bëgg na toog ak moom, gisee ak moom. Ci boo xool ni ñu koy waxee, maa ngi dégg mu naan ko xam naa jot amul. Xam naa si président Sonko ci baaxam gi di ko wax loolu. Léegi loolu ba pare bàyyi ko mu dem ba noppi ba génn jumaa ba xaw a sori ba sori, mu door a génn moom motali ay ziaram ba pare génn. Président Ousmane Sonko fu mu dem mbooloo ma bari day génn tàllal loxoom. Mais fii ci Touba ormal jumaa ji moo tax defu ko.
Génnut, waaw.
Génnut. Te ñu ànd ak moom ci convoi bi. Ndax man bi ñu pare ma dem permanence ba pour wàcc jàng foofu ay kaamil. Ngir bis bi, ndax man moom président Sonko moom incha allahu ñaan moom da ko benn yoon. Ndax addu'a silahul mu'min.
Seeral ngeen ko ñaan
Ñaan yi ñaan yi du dakk, duñ ko joxal minute.
Yi moom xam naa ne.
Ñaan suba, ñaan ngoon, every day ñu ngi ci incha allah, ñun duñu taxal ko moom.
Mamor Mbacke mi wax ne du Moom du
Yaa ngi dégg? Baal ma àggale, baal ma àggale. Mu dem kon ne te ñu ànd ak moom wax nañ ne génnul benn yoon ci oto bi tàllal loxo. Loolu orma moo tax mu def ko.
Effectivement.
Ba àgg fa mu jëm. Kon kooku bu ñuy wax ko ormal dëkk bi, ku ormal jumaa ji, ku ormal sëriñ bi, moom mooy ki nga xam ne moo ne ci kanam ñëpp. Waaw. Kon moom du benn morom politicien fii bu ñu koy jéem a tëkkaleel wala di ko jéem a méngaleel ci wàllu orma.
Waaw, Mamor Mbacke bi wax ne moom day dóore yoon wi.
Waaw, li ma la wax, waaw, li ma la wax sànq moom laa la wax ci kër, li ma la wax ci Xaadim moom laa ci Mor. Ndax daa am loo xamante ne si da ko jërut. Mor sax du ma ko limaal ci borom xam-xam yi. Mais gis naa ne mi ngi am fu muy liggéey, am na fu mu jege, et puis bëgg leen a, bëgg leen a.
Mais ci xam-xam lay liggéey di
Déedéet, déedéet, xam-xam la. Non, yéen xam nga yéen ku am xam-xam ci yéen yomb na. Waaw, waaye ñi am xam-xam moom, borom xam-xam yi, xale man bokk borom xam, waaye borom xam-xam yi ñoom xam nañ ñan la ñuy limaale ñuy borom xam-xam nit. Waaye moom xalaatus ko limaale ci borom xam-xam yi. Ndaje borom xam rek bu ñu leen convoqué borom xam yi, moom bu ñëwee du dugg salle boobu. Déedéet, déedéet, du ci dugg. Ndax am fu place. Kon kooku bu dee wax léegi di wax waxu far, man damay jàpp ne même bu dul borom xam-xam it, Mbàkke la sant. Bu pare it am na ñu ngi ko yaakaaree mbaax.
Te ku ñu yaakaaree mbaax na dafa am loo war a jombale sa bopp. Ci am noo war a mel. Ndax waaye nag di créer ak di waat ci loo xam ne bi ma déggee vidéo par dama ne ndeysaan moom mi di wax de.
Waaw.
Dundut ak président Ousmane Sonko benn minute.
Déedéet.
Dunduñu benn waxtu. Dunduñu benn bis. Jaxasuwut ak moom benn yoon, xamalu ko dara. Teel la koy gis wala mu romb ko par convoi. Ana naka la mënee am fit di wax yi kàddu yi muy wax, nga xam ne kàddu ko di nga xam ne dara du dara wéru ci. Dara wéru ci. Ay création la, lu mu wax la, lu mu xalaat, lu mu wax ne li nekk. Waaye li ma mën a wàcc Alquran mooy moom ci boppam président Ousmane Sonko moo ko gën a gëm Serigne Touba, moo ko gën a bëgg Serigne Touba.
Moom ci boppam.
Président Ousmane Sonko moo ko gën a gëm tariixa. Président Ousmane Sonko moo ko gën a bëgg lu baax. Te wóor na ma ne président Ousmane Sonko moo ko gën a pratique diine. Aw ma ci sikk sàkk. Kon yu mel noonu ëpp na di jéem a di créer di ak di wax. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nit ñi ay boroomi xel lañu. Suñu ay bët lañu yor. Président Ousmane Sonko ñi ko topp toppuñ ko nii rek. Par star yooyu déet. Dañu ko jàngat. Cheikh Bara Ndiaye dafa am solo, dana daa am ko wax ne ko est-ce que kii lay naxee, mu ne ko ah xaw ma ne naxeem déet, waaye ñu ko li ma jaaxal mooy ñu ko topp dañoo weesi nax.
Effectivement.
Effectivement.
Man kañ loolu jaaxal na.
Waaye ñi ko topp moom dañoo weesi nax.
Gi moom daanaka man.
Dama ne moom la ñu àndal Xam nga lu tax?
kilifa diine yu bari maa ngi leen di gis di leen rencontré.
Dañu koo jàngat.
Waaw.
Dañu koo saytu ndax dafa am ñaar ci politique lu ñu tuddee discours ak parcours. Dañ ko ca natt moom.
Waaw.
Dañ ko natt ci parcours am. Bi ñu xoolee parcours bi gis ne kii nakate nit ku jub la. Nit ku doylu la. Ndax jub ak doylu moo waral bi nga xamante ne si nekk na ci barab ba muy liggéeyee. Diir ba mu fa nekk na mu yàggee.
Waaw.
Mu mën faa wane njub gu réy gam fa wane. Génn taxaw tàllal loxoom. Loolu sëñ bi ñu ko ñemee bariwul. Te diriger mu ne su koo def un an. Diriger 15 ans amul fenn ci àddina. Loolu jikko la. Kon noonu la mel, moom dafa jub. Bi ko gars yi nattee nag ci parcours bi, dem diglu discours bi. Discours bi nekk discours boo xam ne yow li nga dañ ko soxal yow. Di ko ñaxtu, di ko mettitlu, di dund naqar sa réew, bëgg développement, di ñeen ñi nga xam ne ñoo développé. Mu ñëw nekk ca kaw moom di la ca woo.
Waaw.
Moo tax faw lépp la nekk na nga koy bàyyi topp ko. Ñun sëriñ daara wax naa la moo ñu boole ak moom. Taxawaayam ci diine alquran ji tubaarkàlla. Kon loolu moo waral président Ousmane Sonko nit ñi faw ñu am ci moom cofeel gi ñu am ci moom, faw ñu mel ci moom ni ñu mel ci moom. Te incha allahu rabbi day gën a dëgër, gën a baax, gën a neex ba 2024 incha allah ñu continuer di neex.
Noo gisee manifestation yi nga xam ne kenn xamewu ko woon ci Touba, tey mu dugg ba laal yenn parti ci Touba?
Waaw, alhamdulilah, loolu nit ku ñu xañ say droit. Gannaaw bi nga defee say devoir.
Waaw.
Man dama jàpp ne da nga war a taxaw laaj say droit. Waaw, effectivement fii lu fi am responsable bi préfet la. Préfet nag la ko dal xëy na moom moo xam ndax da doon topp lu neex ay nitam déet. Moom la concerné, mais responsable bi yëpp préfet la. Parce que moo def lu mu war a def. Ndax ay nit yu demandé dañoo bëgg def méga meeting te am ci droit, mais da nga ko war nangu force force.
Ñoom motalut critères yi tamit.
Yaa ngi dégg? Non, matal nañ critères yi. Dama ne critères yi am na article bi ñuy wax 9, def naa moom moo féete kaw sax article bi nga xam ne moo wax ne nañu def deux signatures wala ay trois signatures.
Waaw.
Teewul am na boo xam ne mu dina si dafa wax ne moom même pas ngay wax ay trois signatures.
Effectivement.
Préfet dañu am na sax man si ana Sëñ Saliou Gueye mu ne préfet ci bopp dañ ko war a topp. Xaw ma nan ci ban toppuwaay ci toppuwaay yi. Mooy ga moom dafa jalgati carrément parce que dafa créé ay articles yoo xam ne amut.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Kon loolu garaaw la. En tant que koo xam ne ngay wax ne da nga nekk ci benn barab boo xam te ne si yow da nga fa représenté état ba pare di créer ay articles yoo xam ne amut. Li gën li am solo daal mooy responsable li xew Touba ku ne xam ne préfet la ak ña ko digal, xaw ma ñan lañu. Ak ñami xool lu leen neex, xaw ma ñan lañu. Waaye président Ousmane Sonko la ko waroon te mu ciblé ko woon mooy bu ñëwee dafay dem julli ji jumaa Touba. Su paree dem ziyaar xalifa général Baye Fall yi. Su paree dem barkeelu ca lëggéeyub ziyaar Fall ba nga xam ne moom lañ jox ca Mbakke. Muy ko Sëñ Tuubaa ga. Loolu la bëggoon def, amul leneen lu bëggoon defaat te def na ko, alhamdulillahi rabbil alamin.
Mais est-ce que tamit gis nañ Ousmane Sonko bi mu bëggee dugg Touba, bi mu bëggee dugg Mbàkke, indi nay jafe-jafe bañ toj pare-brise am.
Muy loo xam ne nga naqarlu.
Waaw, te lieu bi nga xam ne moom lañ ko interdit mooy boulevard ba. Est-ce que tamit yoon la ñu koy baare mu bañ a dugg Mbàkke tamit?
Sénégal lañ nekk nag. Sénégal la nag moom, ndax yoon la moom jur laajte moom. Sénégal la fii, Sénégal gii ndax yoon la.
Waaw.
Ñoom moom wax dëgg Yàlla jaaba jur laajte. Lu doy waar la loo xam ne ki mun ko comprendre mooy nit am droit dem dox soxlaam, dem ak ñëw. Xëy dugg bëgg a dugg ci ab dëkk nga ne ko doo fi dugg. Ba yàqal ko. Man dama jàpp ne bu ñu teree marche, barab ba nga xam ne moom lañ bindoon ci lettre bi ne dañoo bëgg marché barab sàngam. Ñu ne tere nañ ko, dama foog ne barab boobu la ñuy dem ne bu fekkee ñëw.
Effectivement.
Waaye am maa dëkk bi moom ku nekk am nga droit dox soxla. Mais nag président Ousmane Sonko nag loolu waru la bett ci moom, parce que boo xoolee ni ñu ko ciblé instant yi nii nga xam ne fu mu jëm gaa ñu topp ko. Boo xëyee xëy dégg ñu ne bëgg naa dugg ci ab dëkk, ñu taxaw fort la taxaw taxaw tere ko.
Da ngay xam ne rek la xewoon démb moo xewaat tey. Te wax dëgg Yàlla kenn du ko rafetlu, lu doy waar la. Président Ousmane Sonko sénégalais la, dafa am droit dem ak ñëw, dañ ko war a bàyyi muy dem ak ñëw.
Waaw.
Dox ay soxlaam, ndax loolu dafay participer ci jàmm Sénégal.
Ñu def suñ dernière question rek. Loolu sama question wu bopp la. Muy dama gis que ni ci ku dëkk Touba tamit, ñi nga xam ne ñoom ñooy Baye Fall yi, daanaka kenn daawu leen boole ci politique bi. Wala pour nga gis homme politique bu dem seeti ji leen sax, moom daaw miinuñu ko. Tey ñu gis rapport bi ñu am ak Ousmane Sonko.
Xam lu Mooy képp ku bëgg a liggéey Sénégal, ñi nga xam ne ñoo fonk liggéey ñëpp, da nga jax da nga waxtaan ak ñoom.
ban jàngat nga ci def?
Amul leneen. Képp ku bëgg a liggéey Sénégal, ñi fonk liggéey ñëpp, da nga waxtaan ak ñoom. Te président Ousmane Sonko yéene mooy liggéey Sénégal, yéene mooy développer Sénégal. Moo tax képp ku dégg ñu ne liggéeykat la rek, jàppal ne bis Ousmane Sonko dana toog moom, incha Allah. Loolu waral na mu toog Baye Fall yi, ndax Baye Fall yi ku leen xam, ku leen xam, xam nañ ci liggéey, xam nañ ci njàmbaarte, xam leen ci siñ maanaam ci bëgg sëriñ bi, waaye xam leen ci ñàkk ay caaxaan. Kon président Ousmane Sonko bu demee bëgg Sénégal, ba ñu yaakaar war na cee jot, kon képp koo xamante ne liggéeykat la, te it borom pas-pas nga, faw dafay toog ak yow, mu waxtaan ak yow, sàkku sa ñaan. D'abord sàkku ko jàppale. Xamal la nag man mii ñëpp laa fi nekkal. Te bis bu ma nekk faloo Sénégal, ngeen xam ne mos leen am président. Loolu moo war ay tànkam fu mu dem, jàmm rek moo ko fi, alhamdulilah.
Waaw, jërëjëf sëñ.
Daa mel waxtu julli jot na de.
Waaw kay.
Waaw kay, ñu julli, waaw.
Kon xam naa dañ koy far dagg foofu. Ndax waxtu timis la. Dañ koy dagg foofu, di la bàyyi nga tàggatoo rek.
Waaw, jërëjëf sëñ Mahamad Fadal. Ñu ngi lay nuyoo baax, di nuyu ñi nga xam ne ñooñu doon seetaan. Di ñaan Yàlla liñ fi waxtu tam am njëriñ, ñu séddoo ko yiw wi. Lépp loo xamante ne si njuumte ñu jéggal ñu ko, te xam ne jubluwaay du woon loolu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, kon ñu joxe dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan.
Waaw, jërëjëf sëñ Mahamad Fadal.